محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Subhanahu wa taala, di seere ne amul benn buur bu ñuy jaam te jaamu nga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku dul Yàlla suñu Borom. Di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di seere ne mooy jaamu bi Yàlla suñu Borom, tey ndawam, tey royukaayu képp ku Yàlla na moom ci moom texe. Ñoo ngi ñaanal suñu way dawli ya ca barsax, Yàlla leen Yàlla yaram te jégal leen. Ñaanal sama bopp, di leen ñaanal mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla sunu Borom, ñu sant Yàlla sunu Borom te bañ kaa weddi, ñu jaamu Yàlla sunu Borom te bañ kaa bokkaale. Mbokki jullit yi, doomu aadama saabu yëngalee xelam, dellu tuuti ci ginnaaw, ci jamono yu wees wala yim toll, mu xool fi mu jaar ci ndaw, nekk gone gu ndaw, mujj nekk xale bu dëgër, mujj nekk waxambaane, nekk mukallaf, mujj màgg dab koon, mujj mu daal di tële. Te ñu lii ma tudd, doomu aadama yu bari Yàlla jaar na leen ci jaaruwaay bii. Doomu aadama mën naa xalaat sax fu gën a kawe foofu, mooy mu xalaat ne njëkk sax muy nekk gone gu ndaw, mi ngi nekkoon toq man niyu, ginnaaw mu daal di nekk lan? Toq deret, ginnaaw mu nekk lumbu deret. Ci jamono boobu mu ngi waaj ngir ñëw àdduna. Waaye njëkk loolu sax nag, doomu aadama waroon naa xalaat ne toll na état kenn xamu ko, amut, duñ ko waxtaane, duñ ko tudd, kenn xamu ci moom dara, ndax amutoon ci boppam. Bokki jullit yi, loolu su ma ko waxee, kuy xalaat dana wax lan laa bëgg a wax tey. Xanaa bëgg a wax jaam bi ak boroomam, xaq yi mu amel boroom subhanahu wa taala. Ba kii sunu Borom moo ñuy wax ci Alquran, boo demee sootul Insaan, loolu ñun ñëpp ñoo ko moom, tur saaro ñoo ko Yàlla tuddee sootul Insaan. Yàlla dafay laaj doomu aadama: xoolal fi ma jaar ak moom, mooy lam yakun shay'an madkura. Yàlla ne yéen ñi amul kenn koo xam ne daanañu wax sax say mbir, amul ci yéen. Lam yakun shay'an madkura. Man la soob, man Yàlla, ma daal leen di def fi ma leen jaarale. Inna xalaqna al insana min nutfa. Ba na was nga aaya yi jeexe, fan la Yàlla jeexale aaya? Mooy inna hadaynaahu sabil. Ginnaaw bi ma ko rendilee, defal ko li ma ko defal lépp ci xéewal, dama ko teg ci yoon waa ngi nii, ne ko yoon waa ngi nii, yow doomu aadama. Inna hadaynaahu sabil imma shakira. Te loolu Yàlla bëgg ci ñëpp, ñun ñëpp. Yàlla li tax mu bind ñu mooy ñu jaamu. Sant Yàlla mooy jaamu Yàlla. Inna hadaynaahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Benn nga sant la mbaa nga wér. Waaye ñun ñëpp, mbokk yi, Yàlla defal nañu li tax ñu war a sant, te sant lañu digal. Gis nga li mujjee moom bëgg ko ci ñun sax, moo defoon wa imma kafura, daa di wax yéen ñi weddi, koo xam ne santoo lan ko teg daa métti loolu de. Inna a'tadna lil kafirin salaasila wa aghlalan wa sa'ira. Sant ka de, gis ngeen li mu leen wax: inna al abrara yashrabuna min kaasin kaana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira yuufuuna bi nasri, ba aaya yi jeex ko. Kon waxtaanu tey maa ngi ko jëme ci safaanu li ma doon waxtaane bi jàll. Bi jàll maa ngi doon waxtaane wéetal Yàlla.
Kon ñàkk wéetal Yàlla mooy bokkaale Yàlla. Ñàkk wéetal Yàlla mooy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla nag moom mooy bakkaar bu rëy la, bakkaar bu rëy la, wala nga ne boog mooy bakkaar yi gën a rëy ci bakkaar yi. Mbokk yi, man ak yéen tooñuñ Yàlla tooñ gu gën a bon bokk boole ko ak dara. Loolu danaa ñun ñëpp buñ ko dégg danaa ku jóg dana waar, kon bokkaale kat moom doy na waar. Ndax lan mooy bokkaale? Mooy lan? Bokkaale mooy fekk lu Yàlla yeyoo nga jox ko keneen wala leneen, te mooy di jaamu leneen lu dul Yàlla. Loolu mbokk yi, boo koy wax ci biir fii dañ naan ñun koy xanaa loolu jur waxtaan, ndax ñun ñëpp wéetal Yàlla moo ñu andi fii. Fi xaqiqa loolu moo war a am. Waaye est-ce que wéetal nañ Yàlla? Maanaam bokkaale, suñu Borom bañ gi mu ko bañ tax na ba wax na ci boppam ne moom du ko baale. Xam ngeen Yàlla ni mu bëri yërmande, nga xam ne moom njëggalam gi ak yërmandeem ji bañ na ba ay turam sax Arrahman la tudd ak Alghafuru Rahim. Kooku lu mu wax ne lii moom ku ma ko def du ma la baal, loolu jaam bu ne war na ko wattandiku. Te xool leen bakkaar yi ni mu toll, bakkaar yi ñuy def Yàlla ni mu toll yépp nee na lay jéggale ba mu des bii muy may waxtaan tey, muy bokkaale Yàlla. Suñu Borom nee na képp koo xam ne bokkaale nga ma, du ma ko baale. Mbokk yi, jullit bi dëgg-dëgg su am ngëmam dëgëree, ni ma ko doon waxtaane keroog jàll, amul dara luy taxaw ci kanamam ba mu koy jaawale ak Yàlla. Lu am solo la, ndax suñu Borom daa bokkut ak dara, daa niroowut ak dara, bañ koy niróoleeg dara, daa am lu mu nirool, amul lu mu bokkal. Nu wéete ci def ak dindi ne, subhanallah, noonu la wéete ci lépp. Amul kenn ci ñun ñii koo xam ne da nga jariñu mbaa nga loru lu may ci Yàlla suñu Borom moom la sopp. Amul ci ñenn ñoo ci ñun ñi koo xam da nga am jàmm mbaa nga ñàkk jàmm lu may Yàlla la sopp. Maanaam lu soobul Yàlla daa mënta nekk sax nag. Mbokk yi, loolu wax dëgg Yàlla, ndax lan mooy mbaaxam gi dafa àgg ci nguur gi, nguuram gi. Wallahi mbokk yi, am pas-pas am solo la. Am na mbokk, sama mbokk mu ma seet tey jii rek, daa tombeeg li may waxtaane sax nag, waaye ba ma àggee wax nañ ba àgg, wallahi lii rek doon wax na ma: sëñ bi, tëdd bii ma tëdd fii de, gën naa ci xam kàttanu Yàlla boobu, sama Borom subhanahu wa taala. Xam naa ne Yàlla du kenn, ndax xam naa ni fii lii ma dal nii amul kenn kenn ku ci man dara ku dul moom. Daal nag ñiy jaawale nag, di jaawale Yàlla ak di ko kii, Yàlla daal da leen di jàpp, waaye Yàlla ku mu jàpp ba bàyyi la, da nga xam du kenn. Koy jaawale Yàlla rek da ngaa dañu ko Yàlla. Ku dajeeg Yàlla xam ne Yàlla du kenn. Yàlla rek, Yàlla rek, amul ndel. Soo amee jàmm ne am xéewal, mën ngaa wax lu la neex, mën ngaa def lu la neex, mën ngaa sax di jël keneen teg Yàlla, teg ci kaw Yàlla, wala nga di ko niróo nag, wala nga di ko booleeg moom. Waaye billahi wallahi, ku wéet ak Yàlla da nga xam ne Yàlla rek ay buur. Subhanallahi wa bihamdihi. Mu ne may moom sëñ boobu, mu ne may na nga xam ne Moustapha ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku liy jaay ak li ñu maye, Muhammad moom Yàllaa ko may li mu am, sunu Borom tabaraka taala moo ko tànnal boppam. Loolu yoon kenn newu ca, moo tax bokk ca kenn. Daan ma Cheikh Ahmadou Bamba nag moom li mu yor da ngaa jaay ba jënd ko, Yàlla da doon jaay mu jënd. Wallahi nii la ma ko waxee. Mbokk yi, ma bëgg a wax ni kon di waxtaanee lii lu am solo la ci ñun jullit yi, ba nga xamante nit ki du nekk ci jafe-jafe mukk ba mu tuumaal kenn ku dul Yàlla. Doomu aadama du am xéewal, du xéewal du ko bari bari lool mukk ba mu jàpp ne kenn jox na xéewal ku dul Yàlla. Mbokk yi, fii lañu war a nekk, ndax lépp ci loxoom la nekk, subhanahu wa taala. Moo tax yawmal qiyaama Yi bokkaale Yàlla, bala ñoo dugg àjjana da ngay dégg ñuy waat, te bu ñuy waat ci Yàlla ñuy waat, mooy loolu mooy gën a yéeme. Gaa yi dañ bokkaale Yàlla, suñu Borom nee na bu ëllëgee danaan tallahi, waat naa ci Yàlla ne in kunna la fi dalalin, ndeke ñun ci réer gu wér lañ nekkoon rek. In kunna la fi dalalin mubin, ñu ngi ci réer gu yaatu gu leer nañ. Nee réer gi mooy la mooy id nusawwikum, ba nga xamee ne ñu ngi jéem a, ñu ngi leen di yemale yéen. Booba dañuy yaakaar seen yàlla yi ñu doon jaamu ak ñu doon jaamu, dañuy yaakaar naa leen wallahi is nusawwikum bi rabbil alamin. Waaye ñun suñu ñoom sànk woon nañ de. Kañ la sànk woon ba bañ leen di yemale ak Yàlla, di leen dendale ak Yàlla, booba la nga xam ne ñu ngi dëgg dëgg ñu ngi ci ak fi dalalin mubin. Id nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimin wala illa al mujrimun fama lana min shafiin wala sadiqin xamim. Wallahi falaw anna lana karratan fa nakuna min al muminin. Lii mbokk yi, ñi doon bokkaale Yàlla, buñ taxee fa kanam Yàlla, lii la ñuy wax ne bu ñu amoon menn pexe nu mu néew néew rek, ñu daal di nekk ay jullit xaqan, dootu ñu wéetal Yàlla. Mbokki jullit yi, Alxuraan mi ci boppam mii Yàlla jox lépp daa fees del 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 ak wéetal Yàlla. Moo tax suñu Borom dañuy watti lu ko ñim yëfar yi. Alxuraan da leen di wan naa leen fa firru ila Allah, ay waay, da ngeen dem, da ngeen dem ci Yàlla. Xanaa xamu leen ne lii ma yor man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy Alxuraan kat nazir la ak mubin, maanaam da leen xuppa ci ngeen di bokkaale Yàlla dara. Wala taj'alu maa Allahi ilahan axar, bu leen def mukk mukk di wutal Yàlla beneen beneen yàlla bu dul Yàlla, bu leen ko wut. Wala taj'alu maa Allah ilahan axar inni lakum minhu nadirun mubin. Bokk jullit yi, wéetal Yàlla, ñàkk a bokkaale Yàlla, ñëpp la ci woo, ba ci ñun jullit yi. Xam nga ñun jullit yi, ni ma waxee léegi, ñun jullit bi ñu Yàlla wax ne nanu bu leen ñu bokkaale, te ab jullit la xel nangu ab jullit war na bokkaale. Waaye suñu Borom tabaraka wa taala dafay wax ne na ngeen di wattandiku bu baax di ma wutal ndend. Bu dee ci yonente yi nga xam ne ñoom la gën a fonk, xam ne yonente ba xam ngeen ab yonente moom du bokkaale Yàlla, ñun ñëpp xam nañ loolu. Ñoom maasum la ci yenn bàkkaar yi, teewul Yàlla nee na leen bu leen ma bokkaale. Yonente Yàlla Ibrahima kay moom, Ibrahima xam ngeen, damay wax ne Ibrahima bokk na ci yonent yi suñu Borom gën a fonk, na Yàlla da kaa seeral ne moom du bokkaale kat. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah xanifa wa lam yakun min al mushrikin. Kon kooku moom leer, waaye teewul Yàlla ne ko nag kay ba bay taxawal Kaaba ga de, Yàlla nag lu muy yàgg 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 nag bu mu wutal den an laa tushrika bihi shay'a. Yonent Alxuraan tudd na lu mat 20 yonente yu jege, war naa mat 20 yonente wala 25 yonente ci benn aaya, ci aaya toftaloo. Waaye gis nga yonente yépp ba leen Yàlla tuddee ba mu àggal, ba muy jeex dana leen walaw ashraku, ñii ma tudd nag li ñuy baax baax baax, ay buñ ma bokkaale woon, la xabita anhum ma kaanu yaamaluun, mboolem li defal ci lu baax lépp dañ ko ñàkk. Xanaa kon mën a ñëw ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, li muy baax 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 baax, Yàlla dana ko dama laa waxyu, wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika, ak yeneen yonent yi la jiite woon ñëpp, waaye maa ngi lay xamal ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wa la takunanna min alxaasirin. Wallaay boo ma bokkaalee rek, ndax mboolem loo ma sa def laa li ma defal lépp lépp day daal di yàqu ci saase. Loolu jullit bu ko dégg war ngay sonn ci wéetal Yàlla sa borom. Te ki naan la wéetalal Yàlla moo mu Yàlla moom yéen a ànd. Ñàkk wéetal Yàlla, ku naan la wattandiku di bokkaale Yàlla, mooy yéene la ne ëllëg nga am njéggalu Yàlla suñu borom, nga am njéggalu Yàlla suñu borom. Te Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, mbokk yi, na ngeen xam ne li mu njëkk njëkk a digle ay taalibe, boo demee ci dafay wax ne awwalu waajibin ala al muridi isaalu zaadi, nu koy waxaati sax, taxsilu zaadihi min at-tawxid. Li njëkk war ci am murid, Sëñ Tuubaa nee na mooy mu wut ab yóbbal ci tawxiid, wéetal Yàlla. Ndax loolu mooy départ jullit bu mas a àgg ci Yàlla, fa nga départ mooy wéetal ko. Leneen loo ko mën a defal balaa baax rek nga wéetal ko ba noppi. Moo Tax ñàkk wéetal Yàlla li muy jur mooy ñàkk njëgalu Yàlla. Ñàkk wéetal Yàlla li muy jur mooy ñàkk am ak dal. Ñàkk wéetal Yàlla li muy jur mooy day tax yow jamono bu nekk ci ngëlëm da ngay nekk, yaa ngi seetlu, yaa ngi gisaanu, yaa ngi ci jabar ba. Ndax lan? Mooy sa xol bi ndeysaan la fa war a nekk ba nga bam dal dafa nekkul. Ku la dàq seetlu laa wax, dàq la dem ci jabar, moo la gën a doy di ngëm. Ngëm Yàlla bu dëgër kicc bu amee, bokk yi, wallahi Yàlla xam na ne kon. Waaye gis nañ ne suñu ngëm bu doy moo ñu yóbbu ci xool leen li ñu tuddee ay ñaankat. Daanaka ñooy léegi nit ñi sax ñoo lañ gën a gëm ci ñi nga xam ne ñoom maanaam ay nit Yàlla lañ. Seen xaalis bi lañ fay daj. Lu tax mooy dañoo amatul lu leen mën a contrôler dëgg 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 bañ mën a dal. Lu ñëw rek jàpp nga ne il faut nga seetlu ko, lu ñëw nga jàpp lii wala ko def, lu ñëw nga jàpp ne dëgg. Waaye si bi ana Yàlla kon? Ana Yàlla? Bu dee am na ku fi mën a dagg boppi jàmbur, wala nga yàq métier jàmbur, wala nga mën a yàq liggéeyu jàmbur, wala nga mën a tas sëyu jàmbur, te Yàlla nekk kon Yàlla moom buuram bi kenn mën na leen soppandiku lu mu yëgul. Waaw, loolu ku wéetal Yàlla ko mën a am, moo ko mën a jàpp, moo ko mën a gëm. Soo ko amul nag doo tam am. Mbokk yi, ñu ngi ñaan Yàlla mu saxal ñu ci tawhiid, ñu wéetal ko bu ñu dund. Bis bi ñuy faatu yi, Yàlla ñu Yàlla tawfiix la ak wéet. Ndax mbokk yi, loolu bu ñu ko defee rek dañ xam ne am nañ àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saw làmmiñ, képp ko am aw làmmiñ mooy laa ilaaha illa moo ci mujj, àjjana la yekkee. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñoom. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey.